20 bulletin ak benn ci ay élection présidentielle, ñu war ko jëloo benn nit pour mu jël ci benn, donc def ko ci enveloppe, def ko ci urne, ça pose problème. Te ba léegi amul benn campagne bu ñu def pour yee nit yi ci nan la ñuy demee ci élection, nan la ñuy defee vote. Ñu ñuy wax démocratie, ñu ñuy wax ay tournée. Boo amee xaalis, mën a fay hôtel, mën a fay ay mission, mën a joxe frais de mission ak per diem, am ay quotidien ak ay télé yu lay topp, bien sûr mën nga def tournée. Mais bul fàtte ni ñi lay bindal ak ñi ngay àndal, lim bu tuuti lañu ci ñiy voté. Sénégal yi fi Amadou Ba di dem, xam nañu la ñu fay fekk. En tout cas, dès maintenant, li may dànkaafu nit ñi mooy ci campagne électorale la ñu nekk. Ay opération commando wala affaire Zorro moom amul ci campagne. Boo mënee campagne, na nga supporter ni président, comme président Macky Sall bi muy def tournée économique am bi aw Fuuta, xale yi génn yuuxu ñu leen di dóor, wala kenn génn yuuxu ñu leen di jàpp. Yooyu amul ci campagne de. Bu kenn saboté campagne bi. Ku dem bu fu fa nga dem bëgg ñu la booyi daañu la yuuxu.
Na nga ko consommé.
Na nga ko consommé. Préalable nañu waajal léegi, teel a dànkaafu leen. Bu ñu demee fu askan wi yëguñu seen bopp ci doxalin nguur gi, daañu leen yuuxu. Maa la wax loolu.
Donc il va falloir ñu consommer ko rek.
El Hadj Mass, comme que tey ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, ñu nekk fin de règne, te moment bi ñu nekk ci fin de règne, ñoom gouvernement combat lañ tegoon. Est-ce que du aussi combat bu lañ bëgg a finir une bonne fois?
Mun na nekk.
Moo tax ñuy bëgg a imposer seen bopp aussi. Ndax bokk ma, mais damay teg koo xam ne moom mooy wuutu.
Tib bu rëy rey na borom.
Tib bu rëy.
Te la mu ci jublu woon mooy suur. Na mu ko lekkee ñaaw ba tax mu fot.
Oh, yéeme na.
Njeexeetal bu borom doyulul yàgg na ko tax a def ay bêtises ak njuumte. Mais li wér te wóor mooy mami, fin de règne moom ci la ñu toll. Ku ko nangu mu yomb, ku ko nanguwul mu jafe. Te Sénégalais yi talluñu lu jafe. Fi mu nekk nii dañu dëgmal ngelaw lu bees, lu bees lu upp loo xam ne dañ ko bëgg a noyyi. Muy li ñu teg ci gouvernement, gouvernance boo xamante ni bii du ñu am suñu kàddu gu ñuy wax. Lu neex daf ñuy romb suñu bakken dong. Yooyu moom dafay dakk. Est-ce que daañu accepter nag dem wala duñu ko accepter? Loolu ci ñoom dong lay des. Mais li wér te wóor mooy élection yi moom. Xam nga, maa ngi koy dégg ci maam Adama Gueye, mu ni moom dafa jaaxle ci CNRA gi nga xam ni boo jaaree, boo jàngatee histoire ki koy jiite, nga xam ni CNRA mënta màndu. Dafa doy waar loolu. Tey on nous parle, média yépp la ñu dànkaafu, yónnee leen ay xët pour xamal leen ni nañu couvrir élection yi ci façon bu équitable. Waaw, moi je pose la question. CNRA, RTS, kan moo ko moom?
Sénégalais yi.
Sénégalais yi. Ku ngeen fay gis?
Macky Sall.
Kese ak njabootam.
Képp.
Le Soleil, kan moo ko moom?
Sénégalais yi.
Lu ngeen fay gis?
Macky Sall.
Dong ak i njabootam. Kan moo jiite Le Soleil?
Yaa xam ngay.
Militant wu APR la. Kan moo jiite RTS? Racine Sy, Racine Talla.
Talla.
Militant wu APR, maire Wakhinane Nimzatt. Te caaxaanu ci. Donc ñaari organes yi sénégalais yi moom, financé ko, jënd ko, di fay salaire ña fay liggéey, ñoom ñoo lànk ni duñu doxal doxalin wu maandu ci ni ñuy dundee. Xanaa ñoom sax au moins, gis nga, bu ma déggee ñu naan militantisme mënuta màndu, waxu tayeef la. Parce que ñoom amul kenn ku ci gën a nekk militant wu APR Amadou Sy, Thierno Amadou Sy mi nga xam ne moom dafa créer mouvement de soutien moom. Te mooy directeur APS.
APS.
Et bi mu ñëwee, coow li woon APS jeex na.
Waaw.
Ñi fa bind ay livres mu jàppale leen, ñu def ay dédicace, ñuy traité ay information, def ay documentaire, dox ni jamonoy doxe, dugg ci digital bi, am benn chaîne APS. C'est-à-dire nga gis ni APS dafa mel ni dafa jóge un Tëb egg neuf.
Dem ba 20.
Awul un, awul trois, awul quatre, awul cinq, awul six. Et pourtant benn nit, benn militant moo ko yor. Xam nga la moo tax? Parce que Thierno Amadou Sy dafa honnête. Voilà la démocratie. Mooy Sénégalais bi du yëg mukk différence ci diggante Li nguur moom ak li ñëpp bokk. Thierno Amadou Sy, li mu def, Racine Talla mënu koo def. Daa lànk. Thierno Amadou Sy, li mu def, yaa xam mbay mënu koo def. Daa lànk. Donc ñoo ko tey. C'est exactement ça. CNRA nag bu jógee bind ay xët di dànkaafu ay chaîne de télévision ni leen doxal leen ci ak maandu teef ci diggante campagne yi, diggante candidat yi. Waaw, laaj leen waa CNRA ñaata quotidien le gouvernement bi moom ci plus de 50 quotidiens yi nekk Sénégal. Ñaata quotidien la gars yi def politique moom, di leen financer, di choisir seeni ay une, di leen revue de presse lu ñaata quotidien? Nguuru Macky Sall gi bu daanoo, di nga fi dégg on la profonde douleur de vous annoncer le décès de tel journal. Nombre nag. Quotidien yu bëri dañuy dee.
El Hadj Mansour, ak li fi.
Te leen di enterré.
Ak li fi Ak li ñu fi wax yëpp ci revue de presse bi, li fi Macky Sall wax yëpp ci li may wax revue de presse bi.
Yëpp. Xoolal revue de presse yi fi nekk yépp, seeni quotidien la ñuy revue de presse yi ci ëpp.
Yéeme na.
Léegi nag ci biir revue de presse yi, Moussa Thiam day am journal féeteeg nguur gi, ma am journal féeteeg nguur gi, te maa moom jubóowuñu. Mami di sama journaliste, Khalifa di journaliste Moussa. Suba gu ma xëyee maa ngi jox Mami ay textes yu muy détruire Moussa, Moussa itam di fayu. Kii seetaan te amul seetlu day foog ni ay journal contre gouvernement la, fekk ay journal yuy xeex tendance la.
Te ñoom ñëpp ñi ngi ci biir.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Te ñoom i neen la.
Ay journaux tendance la.
Lu leer, lu leer.
Yéeme na.
Léegi nag yooyu, xam nga ñoom dañu jaawale président Macky Sall ci affaire revue de presse yi. Amul benn journaliste bu nangu nattangoo journaliste am di ko xebet. Xam nga xebet mooy di ko ñàkkal fayda, ni ko mënoo li ngay def. Te tey Moussa Thiam bu amee journal, man may def revue de presse, ma déformer le texte, nguur gi du ma attaqué de, du politicien moo may attaqué. Yow mi moom journal bi yaa may woo ni ma ni nga lire sama revue de presse du noonu laa bind texte bi. Te loolu gisoo leen ko, loolu amu fi. Kon kenn déformé wul benn texte, kenn déformé wul benn texte. Mais kii def revue de presse nag xëy tiim ci kanamam 50, plus de 50 journaux, te amul lu dul 5 minutes mu war a résumer, du jël une yi nga xam ñëpp dañuy tagg liggéeyu gouvernement bi, bàyyi yeneen une yuy joytu métitu askan bi. Léegi kii def revue de presse moom mooy def choix am, dafay jël métitu askan wi def ko à la une, teg ko ci kaw, fésal ko. Yeneen quotidien yi tagg ay nguur ak di wax lu ñu deful, ñu teg leen fa, parce que duñu priorité. Loolu bu yàggee nag, nguur gi dootul dégg lu dul ay yuuxu, mooy doxaloo, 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 doxaloo. Léegi revue de presse yooyu nag bu demee tey bay traumatiser nguur, parce que nguur gi fi nekk la. Xam nga ñaata yoon lañ jot ay sommation ñi ñuy dànkaafu ndax daawuñu woon def journalu Il est midi? Oui, dafa bokkoon ci suñu ay décision direction bu RFM, ñu ni Il est midi, Le Messager, Le Courrier, Express, bu leen kenn def revue de presse parce que ay journalu gouvernement bi la. Mais fi ma leen ne nag gars yi ni yéen a ngi daanu mooy bi ñu accepté di def revue de presse Le Devoir bu Aline Fall mi doon liggéey ak Macky Sall, di def revue de presse Le Coach bu Abou Abel Thiam bu loxob Macky Sall nekk. Laa leen ni nag yéen a ngi def affaire copinage, parce que Abou Abel seen gaayen la, parce que Aline Fall seen gaayen la, relation boobu ngeen am. Mais ñoom tey ku ne journal ba nga nekkoon, Abou Abel Thiam bi nekkoon ci Horizon, Nouvel Horizon.
Nouvel Horizon.
Ak Aline Fall bi nekkoon Le Matin, dañu changer statut. Le Coach ci journalu politique la, Le Devoir Aline Fall mi ngi ci politique. Donc affaire copinage ngeen di gérer maintenant nekkatul ligne éditoriale journal, parce que kenn ku nekk da nga soppi statut ak melokaan ak mbubbu. Te tey histoire jox na ma raison ci kaw Mamadou Ibra Kane mi bokk ci membre fondateur E-Media, nekk directeur général E-Media, mooy jëkk a déclaré ni moom dafay soutenir candidature Amadou Ba. Kon ba tey ñu ngi gérer affaire copinage. Donc yooyu ak média dañuy ànd, ay propos yooyu dañuy ànd, mais mënoo xool yooyu yëpp, histoire yooyu fekk la fi. Ñu gis président Macky Sall bi muy créer Sen Info.
Abdoulaye Sakko Faye nekk fa, fait partie des meilleurs présentateurs du Sénégal. Ñuy def journal chaque 15 minutes, indi benn nouvelle touche ci wàllu tasum xibaar ci Sénégal. Loxo Macky Sall bu fekkee ci Kocc wala Le Devoir, ñu xam ne moom naka jekk dafa mës a bëgg média. Bu ñu toogee ba yàgg mu ni revue de presse ni ñu koy defee neexuñu. Waaw, parce que foofu lañ toll tey ñoom.